Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Books to Learn English with Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen fi ñu yemoon ci chapter 8. Comme ni nga ko xamee nag ci weesu, bu ñu amee check mooy xool leçon yu ñu amoon ci chapter boobu, yan dégg-dégg lañu ci am, ak di leerlu ne bu ñu ko comprendre kon mën nañu commencer beneen chapter bi ci toppaat te duñ ci am benn problème. Nga bàyyi xel bu baax kon lan la ñuy jublu ci check. Ok, number one, naming clothes. Name, naming. Name mooy tur, naming ci anamu tuddee. Clothes mooy ay yére yu bari. Name these articles of clothing mooy tuddee yenn articles yi. Articles moom ak items benn lañu, wala products, ay mbir, ay article, ay produit, waaye ay item ba léegi. Nan lañu tudd? Ñu sóoraale nag li ñu amoon ci chapter colors and clothes. Foofu am na ñu fa jàngoon ci yenn yére yi yu ñuy sol, waaye ak melo yi. Ba léegi dañuy amaat leneen lu ñu mën a dolliyaat ci yére yooyu nga xam ne gis nañ ko fii nii ci shop bi. Ok, ñu xool ko ci number first ak second ak third ak fourth, comme ni ñu amee ordinal numbers yi ci bunt bi. The first one mooy bi jiitu. The first is dress. Bi jiitu robe la. The second are shoes. Ñaareel bi ay dàll la. The third is tie. Ñetteel bi tie la, muy cravate la. The fourth are socks. Mooy ñeenteel bi ay kawas lañu. The fifth mooy juróomeel bi is sweater, mooy pull over la, pullover la. Kon am nañu one muy benn, am first bi jiitu, two muy ñaar, second bi ci topp, three muy ñett, third ñetteel bi bi nekkee ci ñetteelu position. Nga bàyyi xel bu baax nombre yooyu. Four muy ñeent, fourth muy ñeenteel bi, five muy juróom, mooy juróomeel bi.
Fifth
Li wutale one ba 10 ak first ba tenth mooy ñoom dañuy wane position compte bi. Ban moo jiitu? Bii moo jiitu, bii moo ci topp. Kon position bu nekk fu mu toll, fu mu taxawee, loolu la ñu jublu ci ordinal numbers yi: first, second, third, fourth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th, nga xam ne la ñu yemale ci chapter bi.
fifth,
Mais ñu continuer. Number two, using the imperative. Using the imperative mooy jëfandikoo impératif. Lan mooy impératif? Mooy joxe ndigal, wax ñu def. Loolu moom la ñu tuddee impératif, mooy ndigle. Lan moo tax ñu jublu ci lii nag? Ñu liir beneen phrase bi ci toppaat. What does the shopkeeper say? Boo fàttalikoo ci leçon bi jiitu, first lesson bi ci chapter bi, dafa am ñaari xale yu ñëw di jënd ci bitig bi. Borom bitig bi di leen wax na leen kaay leen jënd. Lan moo nekkoon titre bi? Mooy "Come and buy", kaay jënd wala kaay leen jënd. Yaa ngi koy fàttaliko. Léegi "come and buy", loolu terewul, dafa digle, weddiwul tim benn mbir, niki noonu ngéejowul dara wala forcé wut ci dara, wala nekkul ne dañu naan comme exclamation la xam ne dafay wane mbir ci tolluwaayu sentiment, waaye diglale come and buy, kaay jënd, ci anamu waxinu digle nag. Loolu mooy imperative. Léegi what does the shopkeeper say? Borom bitig bi lan la wax? What does the shopkeeper say? Ki nga xam ne mooy jaay ci bitig bi lan la wax? Léegi nu ñuy génnee loolu mu comprendre lan moo tax ñu ne "What does the shopkeeper say?" Danga naan shopkeeper comme mooy he bu la neexee bu fekkee góor nga ci jublu, she bu la neexee bu fekkee jigéen nga ci jublu. Léegi lu tax waxuñu what do, mooy he does la ñuy wax.
The shopkeeper does. She does. The shopkeeper does. Modou does. Astu does. Ci ligne ma boobu, bu ñu doon wax ne lan laa wax, man bu mu bëggoon wax ne man lan laa wax, dama naan "What do I say?" Lan laa wax. What do you say? Yow lan nga wax. What do we say? Ñun lan la ñuy wax wala lan la ñuy wax. What do they say? Ñoom lan la ñuy wax wala lan la ñuy wax. Boo demee ba ci he nag, ci la lii di génne, mooy "What does he say?" Comme que "What does he say" mooy góor googu lu mu wax. Léegi he boo ko dindee, indi beneen tur muy the shopkeeper, mu remplace he. Kon danga naan "What does the shopkeeper say?" Boo dindee he, dindi shopkeeper, def fa Moodu, danga naan "What does Moodu say?" Lan la Moodu wax? Kon boo bëgg a laaj ci anglais diw lu mu wax, "What does he say" ngay wax. Bu dee ñoo nga wax tur bi, "What does Moodu say?" Lan la Moodu di wax, bu fekkee da nga bëgg a wax tur bi. Loolu nag da nga ko jëfandikoo ci present simple. Moo tax bu doon ni da nga ne moom lu mu waxoon, lan la waxoon, "What did he say?" Comme ni ngay waxee ne yow loo waxoon, mooy "What did you say?" Lan nga waxoon. Waaye nag comme que ci livre bi nii lañ ko bindee, noonu lañ ko mën a leeralee. Waaye comme que leçon bu weesu na ba defoon na ko, dañoo waroon a def "What did the shopkeeper say?" Mooy lan la wax. Waaye "What does the shopkeeper say" mooy lan lay borom bitig bi di wax saa su nekk, des fois. Kon ñu dégg ko noonu. Kon ba léegi dañ koy nangu, mooy bu nit ñëwee lan lay wax. Loolu ci forme ci present simple lañ koy kii, ndax kii day ñëw tey, suba kële ñëw, ginnaaw suba kee ñëw, démb am na ku ñëwoon. Kon loolu lay faral di wax. Kon boobaa dañuy mën a nangu phrase bi mu nekk ci "What does the shopkeeper say?" Yaakaar naa di nga comprendre li ñu si jublu. Lan la wax? Léegi bu mu koy tontu, dama naan "He says", moom nee na, wala ma ne "The shopkeeper says", borom bitig bi nee na, wala ma ne "Modou says", Modou nee na, wala "Fatou says", Fatou nee na. Ma doog a indi li mu wax. Ok, loolu mooy nekk tontu bi. What does the shopkeeper say? Ma ne "The shopkeeper says, come and buy." Borom bitig bi dane kaay leen ngeen jënd. Bul ko tekkee kaay leen wala kaay ak jënd. Déedéet, kaay leen jënd wala kaay jënd. Number three, ñu dem ci naming the month of the year and using ordinal numbers, mooy tuddee weer yi nga xam ne moo nekk ci at mi, waaye jëfandikoo tim li ñuy wax ordinal numbers, numéro yi nga xam ne dafay wane position mbir bu nekk, bu jiitu bi ci topp, comme niñ ko amee woon ci leçon bi weesu. Yooyu mooy lan? The month of the year: January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Yaakaar naa loolu liir nañ ko ci leçon bi weesu woon. Tuddee kon weer yi seeni tur ci anglais, boole ko nag àndale ko ak ordinal numbers. Kon dama naan "January is the first month of the year", mooy janvier mooy weer bi njëkk ci at bi. February is the second month of the year, mooy ñaareelu weer bi ci at bi. March is the third month of the year. Mars mooy ñetteelu weer bi ci at bi. April is the fourth month of the year. Avril mooy ñeenteelu weer bi ci at bi. May is the fifth month of the year. Mai mooy juróomeelu weer bi ci at bi. June is the sixth month of the year. June mooy juin, mooy juróom benneelu weer bi. July is the seventh month of the year. Mooy juillet, mooy juróom ñaareelu weer bi ci at bi. August is the eighth month of the year. Mooy août, mooy juróom ñetteelu weer bi ci at bi. September is the ninth month of the year. Septembre mooy juróom ñeenteelu weer bi ci at bi. October is the 10th month of the year. Octobre mooy fukkeelu weer bi ci at bi.
November is the 11th month of the year. Novembre mooy fukkeelu weer bi ak benn ci at bi. December is the 12th month of the year. Décembre mooy fukkeelu weer bi ak ñaar ci at bi. Loolu lañ ci jublu mooy the name, naming the month of the year and using ordinal numbers. Tuddee weer yi ci anglais waaye boole ko ak ordinal numbers yi ñu amoon. Léegi first one bi jiitu, name the 12 months of the year. Tuddee fukki weer yi ak ñaari ci at bi. Loolu mooy li ñu liir léegi, kon duñ ci jaaraat. Number two, ask your partner six questions like this. Nga laaj sa partenaire juróom benni laaj comme nii. Nan nga ko koy laajee? Exemple, danga naan ko: "Waaw yow, what is January?" Lan mooy janvier? Bu lay tontu, muy tontu, wala yow wala man wala ki ñuy wax ak mën naa tontu ne it's the first month of the year, mooy bi jiitu li nga xam ne moo jiitu weer bi jiitu ci at bi. Kon mooy li ñu liir léegi ci ginnaaw benn par benn pour nga comprendre ko. Ok, nee na nga laaj sa partenaire bi wala moom mu laaj la juróom benn laaj yu tolloog nii. Dafa mel ni comme que tontu nañ benn bi ak li ñu liiroon sànq moo koy tontu. Bu mu nekk what is February, mooy février lan la, danaan it is the second month of the year. Gis nga, léegi boo continuer ba am juróom benn laaj ci loolu, mais dinañu ci laaj ñun tamit yoo xam ne nga mën ñu ko tontul ci li nga xam ne mooy commentaire yi. Then change over. Bu fekkee dafa def loolu, yow itam nga def loolu. Number four, naming some vehicles. Naming some vehicles mooy tuddee yenn yenn yu ñuy dugg mu ñuy déplacer, jëlee ñu ci barab yóbbu ñu ci beneen barab. Vehicles comme lan lañ ci amoon? Am nañu car, am nañu bus muy bis, am nañu train muy train, am nañu boat muy bateau, am nañu bicycle ba léegi muy vélo pédale, niki noonu am nañu plane muy avion. Ok, léegi give the names of the vehicles in the unity, comme nga joxe turi oto yi wala yi lay déplacé ci unit, ci ab digg ci unit yi. Comme unit yi, boo jëlee yi ci suuf, yi daw ci suuf mooy bicycle ak car, niki noonu ak bus. Yi daw ci weñ bi nga jël train, bi naaw ci kaw nga jël plane, bi daw ci ndox mi nga jël boat. Kon par unité, par équipe, par lu ñuy mën a àndee, nga tekkee ko noonu. Number five, using prepositions. Using prepositions in wala on. Jëfandikoo préposition yi ci in wala on. Fii nag daa am loo xam ne dafay feeñaat ci li jiitu woon li ñu jàngoon ci prepositions. Dañu jàngoon ne on the table mooy ci kaw table ji. Ñu jàngaat ne in the bag mooy ci biir sàgge. Loolu dafa wane position boobu lay nekk prepositions. Donte ni dina nekk prepositions bi ñu koy jëfandikoo ci oto yi, waaye tegtaliwut fa nekk ci biir wala nekk ci biti. Ndax in the car kese ngay wax, mais da nga naan on the boat, on the bus, niki noonu on the plane, waaye on the train, te donte ne ci biir ngay dugg. Ok, ñu continuer ba léegi dem ci now I can. Now I can mooy léegi mën naa. Lan laa man, lan laa jàngee ci leçon bi nga xam ne bu ma ko jàppee kon am na ma niveau bi nga xam ne mooy leçon bi ci toppat. Now I can, léegi mën naa. Loo man? Name more clothes. Tuddee yére yu bari. Xam nga lu tax mu def name more clothes? Mooy dañoo jàngoon ci chapter colors and clothes, fi ñu doon jànge melo yi ak yére yi, amoon na yuñ fa amoon. Léegi dolliyaat mooy more. Bu ma ne I need more money, mooy I have money de, am naa xaalis de, waaye I need more money, bëgg naa leneen lu gën a bari. More. Give me more mooy jox ma lu bari. More. Bu ñu demoon ci comparatif bi comme niñ ko amoon ci English class bi, da ngay gis ne bu fekkee dañuy comparer benn mot boo xamante ni romb na ñaari syllabe dem ba ñetti syllabe, wala romb na benn syllabe dem ba ñetti syllabe, Buñ koy comparé ak beneen, dañu jëfandikoo more ci diggante bi. Exemple, ma ne peace is more important than unjust. Peace is more important than unjust mooy jàmm moo gën a am importance injustice, ñàkk doxal dëgg. Peace is more important. Important laa jëfandikoo te dafa romb benn syllabe muy im ak important. Important, su may wax ne gën a, dama naan more. Loolu kon dañ fay déggee ci moo mooy lu bari wala luy ëpp. Léegi name more clothes mooy tuddee yére yu gën a bari. Kon dolliwaat naa même bu dee ñaar wala ñett ci la ma jàngoon ci chapter boobu. Now I can, léegi mën naa use the imperative, jëfandikoo imperative mooy su ma bëgg a wax ci anglais ni diw na ko defal nangam, xam naa nuñ koy waxee. Lan moo tax ma xam ko mooy come and buy, digle la, kaay leen jënd wala kaay jënd. Bu la neexoon nga ne go and sell, demal nga jaay. Go and buy, demal nga jënd. Kon digle mooy imperative. Mën naa ko help me, dimbali ma, ñaan, loolu tam ci imperative la. Hey, please talk to me, waxal ak man, loolu tam ci imperative la. Kon looy wax nga xam ne da ngay joxe ndigal rek, loolu imperative la. Kon mën naa ko, maa ngi ko sukkandikoo ci li shopkeeper bi wax xale yi nga xam ne ñoo doon jënd. Now I can, léegi mën naa use the ordinal numbers, mooy commencé ko first bi jiitu ba ci 12, muy 12. Now I can, léegi mën naa name the months of the year, tuddee weer yi ci boppam. Nan la ko anglais di waxee? January, February, March, April, May, June, July, August. Comme ni ko Icon waxee, June, July, August, September, October, November, December. Ok, now I can, léegi mën naa name some vehicles, tuddee yenn yu ñuy dugg ñu ñuy yóbbu ci barab. Now I can, léegi mën naa use the prepositions in ak on. Mën naa jëfandikoo preposition yi muy in ba daan tekki ci biir, on bi daan tekki ci kaw, waaye ci beneen anam nag. Mooy ni ma mën ràññetle, comme ni ma waxoon foofu ne pour nga ràññetle noo war a waxee maa ngi ci oto bi wala maa ngi ci lii, jàppal ne li nga xam ne boo ci duggee da nga mën a taxaw yow ak say tànk te doo am benn problème, on ngay wax. Li nga xam ne boo duggee doo mën a taxaw, in ngay wax. Comme in a car, on a bus, on a train, on a plane, on a boat, gis nga. Waaye on a bicycle aussi, ci oto ci bus bi wala ci welo pédale yi. Loolu mooy li nga xam ne mooy leçon bi. Léegi ñu liraat ko beneen yoon. Check eight mooy check juróom-ñetteel bi. New naa la ci bunt bi la ñuy commencé ordinal numbers yi. First bi jiitu mooy naming clothes, tuddee yére yi. Name these articles of clothing, tuddee article yi, nga jox leen seen tur ci anglais. Bi ci jiitu muy lan? The first one is dress, bi jiitu robb la. The second one are shoes, ñaareel bi lan lañu? Ay dàll, ndax dàll ay la ñuy wax. The third one, ñetteel bi, is tie, mooy cravate la. The fourth one, ñeenteel bi, are socks, ñoom ay kawaas lañu. The fifth one, juróomeel bi, is sweater, mooy is pullover, is pullover, mooy pullover la, mooy sweater. The second one muy number two, using the imperative, jëfandikoo imperative ci joxe ndigal. Lu mel ni what does the shopkeeper say? E lan la boutique bi wax? Ci ni mu jëfandikoo ne come and buy, loolu la ñu jublu ne phrase boobu, loolu mooy imperative. The third one, ñuy wàcc ci suuf, number three bi muy naming the month of the year, tuddee weer yi nga xam ne ñoo nekk ci at bi, and using ordinal numbers, ak jëfandikoo nombre ordinal yi nga xam ne da nga naan bii moo jiitu, bii moo ci topp, bële moo ci topp. First mooy number one, name the 12 months of the year, tuddee 12 weer. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Loolu la.
The second one mooy number two, ask your partner six questions like this. Laajal sa partenaire juróom benn laaj comme nii. Comme nga ne ko, "What's January?" Lan mooy janvier? Mu ne la, "It is the first month of the year." Mooy weer bi jiitu ci at bi. Léegi nga laajaat ko kon juróomi laaj yu tolloo noonu. Déglu bu baax ma wax la li ma lay laaj ci commentaire yi. What is May? Wax ma ko ci commentaire yi. What is July? Wax ma ko ci commentaire yi. What is November? Wax ma ko ci commentaire yi. Yi ma lim noonu na nga ma ko wax ci commentaire yi. Noo koy waxee nag, da ngay sukkandiku ci tontu bi. What is January? Mu ne, "It is the first month of the year." Nga sukkandiku foofu yow itam tontu ma ci mois yi ma la wax noonu. Then change over, then change over. Léegi number four wala fifth wala fourth, number fourth wala number four bi muy ñeenteel bi, naming some vehicles wala vehicles. Tuddee yenn yi nga xam ne bu ñu duggee ci ñoom ñu yóbbu ñu ci barab wala ñu mën ñoo toxal. Give the names of the vehicles in the unity. Tuddee yooyu nga xam ne dañ ciy dugg ci unity yi bokk. Comme ni ma la ko waxee woon, da nga naan bus ak bicycle ak waa bus ak bicycle ak car ñooy daw ci suuf si ñu koy gis. Train gi gis ko kon mooy daw ci kaw fe ci yoonam bi, ci kaw raay bi. Plane nga gis dafay naaw. Ok, boat moom mooy dem ci ndox bi. Using number fifth, juróomeel bi, using prepositions in, on. Jëfandikoo préposition ci in wala ci on with vehicles, ak ci nga xam jëfandikoo ko waaye mu ànd ak oto yi nuñ ci waxee, comme in the car, on the bus, on a train, on boat, on plane. Ñu dem ci now I can. Now I can, léegi mën naa. Name more clothes, tuddee yére yu gën a bari. Now I can, léegi mën naa. Use the imperative, jëfandikoo imperative mooy joxe ndigal ci anglais. Now I can, léegi mën naa. Use the ordinal numbers, the first ak ba ci 12, commencé bi jiitu comme un muy first bi njëkk ba ci fukkeel bi ak ñaar. Now I can, léegi mën naa. Name the month of the year, tuddee weer yi nga xam ne ñoo nekk ci at bi. Now I can, léegi mën naa. Name some vehicles mooy tuddee yenn oto yi. Now I can, léegi wala yenn yi ñuy déplacer, ñu jóge ko ci barab dem ci barab. Now I can, léegi mën naa. Use the prepositions mooy jëfandikoo préposition yi ci in, ci biir, wala ci on ba léegi ci biir, waaye bu dee ci oto nag du ne saa su nekk rek dafa war a nekk ci kaw. Ok, foofu la ñu yem ci check number 8 bi ci seen YouTube bi di English Books in Wolof. Ñu àndoon ci ak yéen ci livre bi di Go for English, ngeen ànd ci ak Mr Ba. Thank you so much. Bye.